Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet Sans Limites TV. Nee naa leen seen mbégte mooy sama joie ci li leen neex rek, tubaar fakàlla, macha Allah, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Tey nag ma ñëw seet si ndaanaan bi, ma ñëw seet si waat ndaanaan bi nga xamante ne macha Allah, nee naa leen moom bu demee ba nga ba déggatoo ko sax ci lay mën a gën a génnaatee, tubaar fakàlla, muy kan? Pawlish Mbaye. Pawlish, maa ngi lay nuyu. Pawlish, yow laay nuyu de.
Alhamdulilah, yaa jëlaat kanam Yàlla ngay dëgg. Moom envie naan l'eau fraîche en fait. Ma gëjoon naan l'eau fraîche, moo tax tey ma naan l'eau fraîche, mais je m'excuse ah.
Maa ngi lay nuyu.
En plus ça ma nga lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Pawlish, ginnaaw bi ma la nuyoo nga fay ma, Pawlish, lan la lu xew nii? Lan la am xaalis wala yëg succès wala lan la?
Yëg succès, l'argent, xew, attirant, mignon, sympa, généreux, di wax waxi dof kese.
Pawlish, gisoon ni temps bi day dem, heure bi waroon na mën a fekk Pawlish madame nekk fii, nga fondé benn famille. Gisoo ni temps bi jot na?
Madame, jamono ji wóorul. Ku takk madame da nga koo takkee weer, parce que ñoom sëy weer lay sëy tas. Takk madame da nga koy xoolaat, sa yaay doom da nga koy xoolaat bu baax a baax. Moment bi ku takk madame rek juum nga, da ngay bàyyi ba si kanam su ko takkoon nga xool ki ngay takk. Dama takk ko xale mu lekk sama xaalis bi ma dajale dem bàyyi ma suba lu may wax. Waaye dama koy xool te gis na am naa ko war a takk, te su ma ko takkee dina toog sëy. Waaye madame moom ah.
Instant bi nekku say projet?
Projet ah kay, parce que bëgg naa sama doom di wax waxi dof, bëgg naa sama doom ñu ne kee mooy doomu Liche, te bu ma ko amee lu neexul Yàlla ko bëgg amee ci lu lew, te il faut ma takk madame ki may takk xam naa ko te gis naa ko. Waaye gis xale takk wóorul, day lekk sa xaalis ba pare bàyyi la. Boo amul sax mu liggéey da nga dee, mu jël sa xaalis nga gën a jombi nag.
Da ngaa mës a gis loolu?
Bari na léegi xale yi sëyatuñu, xale yi fu ñu dëkk, xale yi duñu am fu ñu dëkk, day obligé am fu duñu am fu ñu dëkk de. Sëy taxul jóg jaamu Yàlla de, amuñu fu ñu dëkk, léegi dañuy obligé wut far fo jëkkër mu tëddee fu ñu dëkk ba fay na caution 3 mois ñu soog a tas.
3 mois caution nga tas.
3 mois caution ñu seeg yow 3 mois nga tas, ñu eggali kër gi, jël say matériel, tey télé. Ku ci takk jabar da nga mul bul jënd coiffeuse bu seer, bul jënd lal bu jënd tuuti télé, tuuti frigo, tëdd na seen man laa mu am seetu kese, parce que loolu lay xaar nga takk leen 3 mois ñu xeexe yow doon matériel bi ci des. Xam nga jakar boo ko tasee say bagages war ko yóbbu. Takk ku ci muus moquette, table, lampe, pour bu jël lampe yu rafet yi, lampe néo yi, ah rideau yu ñuul, télé bu tuuti.
Mais Pawlish nag, jigéen takk teral lañu wax.
Ak i jigéenam jamono ji jigéen takk ko teral, takk toroxal lañu war a def. Xale sëyatuñu, Fatou Mbaye. Yow say génération yow déjà dafay gis ku ci sëy un an wala 2 ans.
Ah mais am na de.
Fatou, bul duul, boo duulee damay sànni affaire yi.
Non, doo.
Non, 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 non.
Mais loolu am na.
Fatou, bàyyil affaire duul yi ngay def. Ok, d'accord, da ngay wax logique, sinon je te bats les couilles. Ah. Amul xale bu ci sëy 3 mois wala 6 mois dañuy ñàkk fu ñu dëkk, c'est-à-dire déjà benn day taxawaalu ne ba seen taat xasa waxal ñaar, seen poqataan moo raw toll waxal ñett, seen dund tala sangu. Léegi ku manqué takk leen day danaan alhamdulilahi. Caution la njëkk a laajte, fay joxoon nga caution bébé ñaata mois? 3 mois. Bébé jënd la rideau, ñu dem orca mu jël la lal. Boo manqué dem orca dina ko lal, dafa nekk am rafet mu ñu ngeen sëy te du am doom de.
Lu tax?
Planique xale yi nga xam ne planique léegi def na li leen ko def ceebu jën. Foo gisee seen loxo yi ñu ngi mel ne ay militaires yu jëy guerre fu moo tax ñu tey di sadd. Xool loxoy xale yi ñu ngi mel ne ay militaires yu jëy fii du fii dugal kii ka kii pistolet yi ci côté yi. Boo lambee seen weñ yi, boo lambee seen loxo yi, ñu ngi mel ne ay kaboy. Fu ne lay dugal ay weñ. Seen loxo yi ñooy gën a diis marto. Ñu naan xale yi dafa entraîné, danoo par seen loxo yi ay weñ ñuy du ay planique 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 dugal seen loxo yi. Jigéen muy dugal ay loxo weñ ak ay briquet ki albert béré almet ak planique moo da ngay gis seen loxo yi fii boo leen marqué ñu naan tatoué la. Da ngay gis mu teg rek sadd nee teg reesaat, ñu naan lii la ay rab la ko du la ñoo planique seen loxo yi. Yàlla tere duñu am doom, bëgguñu am doom sax moment bi. Xale yi xalaatuñu am doom, xalaatuñ koo takk jabar moment bi. Man nag ku ma ci conseillé góor yi, ku ci takk jabar.
Mu def nan?
Ma benn ma laa benn rajo, télé bu tuuti, moquette. Fatou, boo ree ma xoolal.
Xanaa yow kon doo may may gu njëkk?
Kii ma koy may dama koy xool ba pare soo ko may, te kii ma koy may jar da koy jar ma may ko. Fatou dofuma de. Fatou du ma ñëw takk xale de. Xale yi dinañ takk lekk sa xaalis de wut far ci suuf. Boo liggéey ñu fanaan ak seen, ñu yendoog seen far yi ba ngoon. Yàlla tere, wala ñu waxtaan ak seen xaritu giwin yi. Yàlla tere, du ma def yooyu Fatou. Man damaa teel intelligence ci dëkk bi. Damaa teel a xam xale yi. Takk jabar jamono ji. Ah, ku ci takk rek jàppal nit wala nga takk sa rakk rek moo gën. Mu sëy la nooy def noo takk koy takk keneen.
Loolu fan la am, Pawlish?
Mais moment bi koy takk Fatou.
Mais nag ndox nag fi mu daan taa nag, heure boo demee da nga fay fekk teb teb. Ñi nga xamante ni tey dañoo bëgg sëy. Boo leen takkee ñi sëy, boo leen yóbbee ci àll ba sax ñi sëyal la, ñi ngi fi ba tey.
Fatou, bu la yow bu la yóbboon boo paasee mboo jam ñaay doo sëy yow.
Waaw, lan moo tax
Fatou, boo duulee dama lay ñuus. Billaay wallaahi.
Pawlish.
Fatou Mbaye.
Waaw, Pawlish, Pawlish.
Regarde-moi, regarde-moi ça.
Waaw.
Regarde-moi ça.
Xool, waaw.
Télé yi, internet bee ñuy seetaan, Fatou, bul nax sa bopp.
Waaw Pawlish, wuy ma, waaw.
Yóbbu Bakel doo sëy.
Waaw Pawlish. Waaw Pawlish, déglu ma ma wax la. Man xam nga fan laay waaj a sëy nii. Man xam nga fan laay waaj a sëy nii man. Man dëkk bi may waaj a sëy amul courant, amul ndox. Te ki ma fa war a yóbbu bëgg naa ko te damay dem sëy ko.
Barke Seydina Muhammad, bu dee fenoo yal naa accident rek sama toog. Ku la yóbbu ko fa passé Bakel doo sëy yow. Jamono Dakar yu neex ci am lampe clim di nga sëy fu tàng yow, wala fu amul courant di nga fa sëy yow.
Mais yow Pawlish, ki nga bëgg.
Sëy yooyu ñoo amatul yow. Yow sëy déjà yow sa yaay du ko nangu déjà, sa papa du ko nangu, sa xeetu papa du ko
Waaw Pawlish, kon da nga bëgg a wax ni léegi bëgg amatul.
Non, xale yi dañoo bëggati sëy léegi da nga ko.
Pawlish, loolu duñ ko d'accord.
Fatou Mbaye, xam nga ni Sada bu nax sa bopp Fatou Mbaye, kenn du la yóbbu Bakel nga fay sëy yow.
Ah, loolu nga foog.
Tivaouane Peulh gi sax doo fa sëy. Kon nit kon bu nax Sénégalais yi en fait, bu nax Sénégalais yi, Tivaouane Peulh gi doo fi sëy yow déjà Fatou, arrête.
Waaw Pawlish, su ma amee ku ma bëgg, ma bëgg ko, ma bëgg ko, mu bëgg ma, tey fu mu la yóbbu tey war nga fa mën a dem toog.
Ak lu mu la bëgg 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 bëgg, bu la yóbbu Tivaouane Peulh doo sëy Fatou Mbaye, barki yonent Yàlla Muhammad. Fatou, des fois da ngay fen te bëgguma koy duul ci journaliste, arrêté fex duul ah. Mais
Waaw baax na, xëy na yow da nga jàpp lool rek mais.
Loolu moo amee Fatou, mais Fatou Mbaye xool ma, mais Fatou Mbaye, mais kon da ngay duul ah, mais Fatou bii day fen ah, mais dafa am.
Non Pawlish.
Barke yonent Yàlla Muhammad, ku la yóbbu Bakel Tivaouane Peulh gi doo fa sëy yow. Asama fu amul courant di nga sëy fu amul courant, dëkk bu metti bëri jiite ki kutto ki matt kooy ak di nga fa sëy. Fatou bu rek la Fatou bu ndax.
Ay waay, am internet Sans Limites di ah man de nit moom boo ko bëggee fu mu la mënti yóbbu war nga fa mën a dem.
Bëggatu leen yéen.
Bëgg amatul.
Xemmem moo am wala gis xemmem sa xaalis. Yaa góor moom dootu doog xemmem moom. Góor moom def na leen lépp. Góor dootu nañ ko xemmem, c'est-à-dire yaa ngi comprendre, xale yi bëggatuñ góor déjà. Sa xaalis dañuy xemmem, jël sa xaalis ba mu jeex, sa xaalis jeex ñu tëggal la dimbali ñu may ñu kii nga tas ñu jël seen bagage dëkk si seeni far jeex na. Loolu seen philosophie léegi. Ku ciy takk jëndal benn matelas, benn lal, benn ventilo bu yàqu teg ko ci néeg bi nga xool xale yi.
Dañuy daw.
Dañuy daw ba dawaale seen yaay. Seen yaay moo ñu ko ñëw ne ko eh Oumy Kalsoum yow fi nga dëkk ndey say nawle fi ne changel fi nga dëkk yow. Ah Oumy fi nga dëkk lu la see kii seet nga manqué sa yaay gën laa manqué nga xam ne maire yi lay jamono sëy amatul. Doomu wàlliw jamono ji di raar raar doomu wàlliw. Ay doomi kii day jël ñoo xam ne seen doom yi nga gis kii bëri féetee côté bi, kii sulli bi féetee côté bële, kii tànk yi féetee côté bële. Parce que say xale yi day gis ku ko ëmb jël sa biir ku ko sinap nooy ëmbee sa biir. Mun nga sax jur wàlliw ëmb wàlliw noo koy sinabee. Xoolal xale yi seen doom yi ni ñu mel, nga gis seen doom yi war a wax kuddu ne këdd wala wax kew ne fa duñ amati. Xale yi day génn dee parce que amatuñ sutura seen vie. Tey ñoom duñ sinap seen yaay, mos nga xale yi sinap seen yaay, duñ sinap seen papa, duñ sinap seen yaay. Li si leen di sinap, duñ sinap lu ñuy lekk. Seen togg kër duñ ko sinap, duñ musuma gi xale bu togg ak yaayam jëndal yaayam yàpp di ko sinap, mosu ko gis. Restaurant lay nekk yore te 3000 la ñuy yor, sol si li bu xasaw te duñ sangu bala ñoo dem, duñ sangu de, dañuy sol rek ah comme jamais sinap ku ko bindi ah ci direction terro bi, direction kin fat te direction bi 300 la ñuy yor wala 1500, xool ku leen fay addition. Buñ toggee xoolal jigéen bu toggee restaurant day xool bëtu ko koy fay nii ngay bëri rata rata xool ku koy fay boo nekk salaam ak daan la ça va na nga def ça va yaay cool ñu changé voix comment vas-tu sont tranquille si des gens moi si quelque va boire nga ni papa nga ni si quelque boire nga ni te ñoom benn boisson nga xam ci àdduna si quelque boire moniteur kii moniteur la moniteur sans alcool. Des fois ñu ne avec alcool te duñ xam alcool lan la, bu ñu leen woon ne sans alcool bi duñ ko xam si bi chéri buñ ku leen fay la ñuy gis ci àddina.
Ku leen di fayal lañ gën a yàqamte julli Yàlla. Bu ñu demee teexu bi toog, ça va, boo nee na ngeen def rek dinaa ça va chérie, comment vas-tu, ça va tranquille, nga ni ça va, ci quelque tu bois, nga ni xool addition bi def ni, xool kii bi menu bi def ni porte te leen lay xam buffet ak menu ak menu tout avec alcool wala sans alcool moom du jar, avec alcool merci chérie, def ni. Xam nga ko ne menu tout sans alcool bëggul jàmm après, bëgg na patate après lu xonk lay bëgg après. Ñoo gën a saytaan, ñoo gën a day loolu la gën a xam ci lekk. Moniteur kii monitor nu tudd la faar la monitor avec alcool ah ak kii ak buffet jeex na, viande jeex na. Boo leen ko jëndalee moom foo dëkk ñu tëdd, noo tudd nga tëdd, ku sa yàgg nga tëdd, dibi nga tëdd, boisson nga tëdd, liminaar nga tëdd, jonkin nga tëdd, fas écran nga gën a tëdd nag. Bu dee monitor nag nga ubbeeku normal nga tëdd ba ñu saxoon dëgg li kii tam kii.
Am internet de Sans Limites, Pawlish Mbaye, xam nga moom boo ko seetsee ay gros mots ki ay dégâts ki moom loolu rek lay wax ci gémmiñam. Pawlish Mbaye ba pare moom moo nekk ki nga nit bi nga xamante ni ci milieu bi nga xamante ni nekk na ko, moom du nangoo fay, moom du nangu kenn bañ koo dégg. Ba tax na coow lu am rek wala wax ju am rek da nga ciy dégg Pawlish Mbaye mu nu ci suux gémmiñam, wala da koy jaral sax mu dem génne single pour wane ne moom mi ngi ci yëf yi. Gis nañ temps yi nga génne benn single ci coowal rappeur yi.
Fatou, coow li il faut sama yoon nekku ci.
Ndax?
Seytaane, fumiste, naafeq, bëgg a bañ a xeewi, hypocrite, va te faire foutre, fetchee cochon, bordel moo tax ma dugg ci. Seytaane daal ma jàpp, naafeq du leneen, bañ a xeewi. Faa li tax ma bañ a xeewi mooy lan? Damaa xam li ci xeewi.
Lu ci xeewi?
Fatou, boo xeewee sa gémmiñ day xasaw, say tànk day weex. Kenn taay Lamine Samba taay passé, xanaa gisoon ni meloon.
Lamine Samba ma.
Lamine Samba men temps yii passé Lamine Samba gënoon a xewi jonkin.
Pawlish yaa ngi tooñ de.
Wala fausse éclat père Lamine Samba dafa xewi woon ba yàqu, tànk yi xar, loxo yi weex, teg ci boori géej gi, yore kurusam di wér, di xaar Yàlla, di wér ba Yàlla ñëw. Muy jogante TV bi xew ci jamono, muy jogante léegi taal na ko léegi. Moo tax yenn Yàlla mosal ci xew yi. Lamine Samba boo ko musaane gi tànk yi weex tàll mu commencé ba jaaw, ñu naan lan la, dafa sonn, ñu naan dafa xiif, ñu naan xew yi la. Xew yi kenn du la nawloo say xarit te moom te li tax xew yi bon du la yëgal ngénte. Wax damaa bëgg nga xool li ma lay wax. Boo xewee te ñàkk, Fatou Mbaye, xewi te ñàkk moo gën a métti ci àddina. Almakab bi ma teg ko fii parce que damaa bëgg tey énervé.
Non, sama kab moom du ma ko dégg.
Ok, pas souci, comme tu veux. Fatou, kii dafa mel day reetaan grand, dama lay ñuus ah, arrêtez faire genre. Ok, eh, ok, non, ok, attends may tontu, non, eh, allez, allez.
Yow doo bàyyi caméra.
Ok, non, da ngay wax ci kaw, ok, dinaa ma oui, ok, merci. Essayez comprendre na. Boo xewee Fatou, boo xewee kenn du la nawloo ci àddina, ci kaw suuf kenn du la nawloo, du la yëgal dara lu neex ci àddina, du la yëgal lu neex, du la yëgal ngénte, du la yëgal sortie, du la yëgal ko kole dara, du la yëgal matériel, du la yëgal xumbal, du la yëgal turu famille, du la yëgal waxtaan nii sax du la ko yëgal, di dem lekk géej sax du la ko yëgal. Xam lu la yëgal ci àddina boo xewee, lu la yëgal xewi te ñàkk, li la yëgal ci àddina, li lay gën a yëgal ci àddina, lu metti rek la lay yëgal, muy jongu arbis jaaf bëy opéré ki jam nañ ko ci biir, accident bu metti, sa tànk yi damm, soog dagg sa nopp, kii jongal nañ ko rek la la yëgal. Te nag bu lay yëgal ku dee, ni ñu ko waxee gën a métti ci àddina, ni ñu ko waxee ku dee, boo ñàkkee ñu la yëgal ku dee. Alma sama téléphone s'il te plaît, alma rek wala indi sa téléphone Fatou s'il te plaît. Ah, allez, branché loolu yow, sinon ma bu lay yëgal ku dee, bu lay yëgal ku dee, nii la ko yëgalee. Allo Ousmane, Pape Diop dee na, kañ la dee? Nga ne ko dimbali, dee nañ barki démb, Alex coupé karaj. Noonu la ko yëgalee ci boo ñàkkee xew yi. Ku am bu ñu ko yëgal ni ñu ko yëgalee ku am. Allo Ousmane, Fatou de gaañu na, kay la gaañu démb, fu mu gaañoo? Sami Wala principal la gaañoo, billaay wallaay. Lu ko rey bi feebar rek, feebar rek a ko rey ak tamit sonnoon njabootam yaa ngi jooy, xam ne dañ koy dimbali suba, ki am ki da koy dimbali. Mais boo ñàkkee di xoolal benn yoon lay sonné kare. Mais sa téléphone foo ko tegoon yow? Ousmane de gaañu na. Kañ la gaañu? Barki dem la gaañu. Lu ko rey? Xamuñu lu ko rey. Duul fet see ku xoole nga ko moom gaañu ne ko karaj coupé la. Kese la la yëgalee ak leneen. Yow sa doom ak jongu nga ñàkk, bu la ko yëgal ni la ko yëgalee. Allo Pape, xa kii jongu na de, Pape Diop jongu na, ku ko jongu na daal, ci loolu nga xam jongu na daal, ci jeex na ne la karaj. Bëy ci loxo ni nga ko yëgalee, nga xam ne yow sa doom moo bëy, mu nekk kër yaayam, ñu war la koo yëgal yow mi nekk yaayam. Allo Ousmane Diop, Khadija dafa béy ci loxo, gëj na béy, béy na démb daal, coupé na dara karaj. Lu gën a metti lool ci àddina. Te buñ ko yëgal, boo amee li la yëgalee, allo Ousmane, kii de Khadija dafa béy, kañ la béy bi la béy bu méttee métti la béy. Léegi ñi ngi bëgg lu ñu lekk suba. Ñàkk gën a méttee xew yi moo tax bëgguma xew, yal na ci Yàlla mosal xew. Man su ma nee xew, yal na ma suñu borom rey, bëgguma xew yi.
Waaw, bañ a xew yi moo la jaral ñu gis la coowal rappeurs yi nga dugg ci. Waaw.
Rap réew la.
Lan nga leen di wax ñoom ñaar, di ñoom ñaari groupe rappeurs yi nga xam ñi ngi clashante?
Dama àdduna lii da cee bokk.
D'accord nga li ñuy def.
Mais yaay yi daal lañ ko génne. Ak papa.
Gis nga ni affaire yi wax ci ëpp na.
Wax ci waaw, c'est normal. Mais ñoom xanaa xamoo dañ may dimbali, bu ñu génne waat damay génne. Damay dem Panam. Incha Allah suba wala ginnaaw suba pare. Suñu génnee damay génne en fait. Foofu laa toll ci ñoom. Waaw, man xew laa bañ.
Clashante bi nan nga ko gisee? Parce que gis nañ ni rap bi dafa xawoon loo waa, mais gis nga ni temps yi dafa nekkaat au top. Parce que
Waaw, xama rap, xama rap kenn du leen baatare. Oui, mos a gis rapport buy baatare? Da nga ko mos a gis? Est-ce que mos a gis rapport buy baatare? Moo tax rap affaire rap, moo tax rap metti. Ay sauvage yooyu, ay fay, ay daara yooyu dafa metti. Te yooyu xir yooyu romb nañ ko bu yàgg a yàgg. Tant Tupac ak Snoop Doggy Dogg. Léegi rap tubéy ju sew ngay sol. Sol sa body di waxtaan li nga di rap dafa neex, xale yi dañ ko bëgg.
Dafa mel ni kanga.
Non, bokk ma kan fenn parce que sama yaay mbu la dëkk. Te ñii doon mën a rap yow.
Ñi ñan?
Akhlou Brick. Noo ay de. Noo ay trop ci sant bee, ci rap bee, ci mic bee, ci taalif.
Léegi nee nga Ngaaka moo mën, léegi nga ne Akhlou Brick.
Waxuma la da nga faa waxuma la Ngaaka moo mën de. Dama ni. Wala wax Ngaaka loolu laa wax.
Loolu nga wax de.
Loolu laa wax.
Waaw.
Waxuma loolu de.
Ngaaka dafa mën rap.
Dafa mën rap. Akhlou Brick dañoo mën rap.
Waaw, ndax Mbuur nga dëkk.
Parce que sama yaay Mbuur dëkk, mais ñoom ñaar ñëpp mën rap. Te man àtte naa leen ba ma génne.
Yow bi nga génnee lan nga leen wax?
Ku ci rek dama lay ñuus, dama lay ñuus, dama lay ñuus. Ñuus rek moo ma taxoon jóg bañ àtte. Ba dama xewi de. Lu ñu dama ci bokk leen daal laa la bokk police.
Leen nga dul bokk.
Police. Ak guerre. Ak accident. Ak dee. Ak violé. Ak caga. Lu ñëw dama ci bokk.
Coow lu am yaa ngi ci.
Coow lu am laa.
Coowal police.
Police loolu lañ ma njëkk a jàng, diffamation. Moo tax lu ma wax dama koy xalaat. Te kii mi ngi fi kono Karim ko xàkk mi ngi fi ak kii nu sa paa bi. Paa bi ngay jàppaale nu
Ban paa? Man nga may laaj, man kay xaw ma ko.
Ah di waa kii, waa Jamra ñu ngi fi. Lu fi waay def ñoom seen plainte ay 60 plainte la yor seen néeg yi. Ni ko bindee gën a yomb. Kon ba lay jàpp dañuy bind ab Pawlish suba ñu woo la te dañ lay jàpp. Doole gi ñu am ci réew mi la, l'islam la ñuy xeexal, moo tax ci xeexal ñoom yombul. Moo tax lu waay di wax na ko xool, lu waay def na koy xool. Man moom à part d'aujourd'hui man ci ñoom laa bokk. Man fa laa bokk de.
Foofu nga bokk.
Nu tudd fii waxal ah.
Waa Jamra.
Waa Jamra laa bokk léegi.
Yow léegi yaa ngi ci Jamra.
Ci Jamra laa nekk pour ñu bañ maa jàpp.
Jaral na la lool.
Barke si yonent Yàlla Muhammad.
Mais Pawlish, bi nga génnee àtte coowal rappeurs yi tey, bi nga génnee sa position, lan nga wax, lan nga rap, lan nga rap? Parce que ñu
Kaay ma faat moo wax fàtte naa ko. Moo tax sama way du neex a jàpp.
Pawlish, li nga rap da nga ko fàtte.
Ak ma sul sama ndey mu ma la cee jaral leen.
Amul lenn loo xamante comp.
Barki Seydina Muhammad, xanaa Bril génne ci game bi. Bril génne game si.
Tax nga génne Bril ci game
Bril génne parce que affaire game la. Ñoom ñëpp non, man maa ci bëgg a dugal sama bopp, man Bril génne ma dugg foo laa waxee, xam nga man si damaa intéressé Bril génne ci Dugg waaw, parce que dugg naa.
génne Bril dugg yow.
Li man lu ñëw damay dugg, accident laa dugg.
Police.
Police.
Waaw.
Jamra.
Jamra.
Violé.
Violé.
Jongal. Yooyu duma ci dugg.
Mais coow lu am Sénégal.
Coow lu am Sénégal ci barki Seydina a wax nguur, loolu daal duma ci dugg daal, loolu daal maa
Sa coowal sëriñ si wax ci bari temps yi ñu invité benn sëriñ.
Man am naa choix. Da ngay njool, dagg bi baax, ba pare nga xaw a Xamadi daal, man dama bëgg jigéen bu réew.
Mais xale bi ngeen doon bi Californie de Touma dafa réew, ba ñu déggoo façon bi muy waxee xam ne moom.
Non, bu kali nga wax. Man maa ngi wax suma bopp. Suma choice.
Yow da nga bëgg mu réew.
Waaw, da ngay réew.
Njool. Da lay sut wala dañ tolloo?
Dagg bi baax. Non, boo ma sutee damay am kersa. Non, man moom boo ma sutee du ma yëg suma góor yaa quoi, foog ma sut la.
Mu toog mu ne moom jabar jongoma la ci bëgg, jabar jonge, jabar am feeling. Waaw, loolu na nga ko gisee?
Mbaa xam nga affaire sëriñ, man damaa waxoon sëriñ si benn déjà, man xaw ma sax, xaw ma loolu moom lan la, parce que man déjà du ma ko suivre, du ma ko xool déjà, yaa ngi comprendre na, parce que am na ci choix mu neexee xool ko ko neex mu dakk. Man damay dimbali Sénégalais yi laa war a waxal, Sénégalais yi laa war a waxal, Sénégalais yi laa war a waxal. Ñu intelligent. Sëriñ su ndaw si soo xamul dara si ay caga lañ. Sëriñ su ndaw si laa waxuma sëriñ su mag ci, sëriñ su ndaw si yuy sëriñ su te ay téer yu perte lañu woon, danoo ñaw a ñaw ba jommi, xamatu lu ñuy def, ñu ne day nekk téer, xamuñu dara. Te billaay wallahi ba yéen a ngi foowee loo xam ne ku dugg sëriñ da ngay gis sax jaaykatu kew nekk sëriñ, jaaykatu mango nekk sëriñ, te sëriñ si ñoo gën a fees ci TikTok yi ci àddina. Mais ñi nekk bitim réew, yéen doo leen muus tamit, yéen doo leen intelligent, ngeen yeewu. Bu dee seen xaalis baaxul wala seen xaalis ngeen koy sànni wala tamit li ngeen di liggéey Europe baaxul ci yéen, ngeen wax ko seen alal gi ngeen jël di ko jox sëriñ si, ngeen intelligent. Mi 1 heure du matin ñi ngi ci TikTok, 1 heure du matin ñi ngi toog TikTok di xool jabaru jàmbur yi, di xool weenu jàmbur yi, di xool lépp. Te barke Seydunaa Muhammad, ni Adama xeexe góor jigéen ñi dinaa xeexee ni sëriñ si. Sëriñ bu aay du ma wax ak yow, damay xam ne kii dafa aay. Soo aayul yéen laay défi, tudd ma turu kenn, wax ma turu kenn, mais ñi nekk xa sëriñ si léegi TikTok 3 heures du matin dem nañ rocc seen kanam yi diw ba niin, rocc seen kii, yore seen kurus, te yombal xiyam kurus yi dina leen ñuusa ñuusa ñu kurus yi. Xanaa xam yow yombal xiyam lépp jóg, kurus day jóg, kaamil day jóg, sijaada day jóg, basang day jóg, kur satala day jóg, taaye day jóg, wérde day jóg, ñëppay jóg. Ku ci daw tawlu ba yow mooy yombal xiyam ne ñii ay sëriñ lañ. Sëriñ soo xam ne mais sax mais mën nga bañ a mën sax nga réglé, mën nga bañ a mën toog yam fi la yem loo nga réglé. Mais ci TikTok bi di wax yëf yi manqué, di xool jabaru ji manqué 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 manqué. Mais ñi nekk bitim réew, yéen nit, yéen nit, yéen nit, wax naa ba sonn, conseil naa la ba sonn, doo leen dimbali seen xaalis bi ngeen di liggéey ngeen bañ ko jox sëriñ si. Boo leen xoolee sëriñ bu aay ngeen jox ko, waaye sëriñ boo xam ne ay yónnee ma 300, 400 millions, 1 million, commencé jënd oto bu rafet, commencé defar seeni kër, te xamuñu barke Seydina bu leen jox bu guddi jotee ñu génn baale guddi ñoo solaat seen yére yu ngi weex. Te nag bala maa xam ne sëriñ si bala ñoo xam ñoo ñàkk xam dara, boo duggee seen kër da ngay foog ne fii këru xasi, këru alxuraan la. Da ngay gis seen bëkku néeg yu xaso yi manqué manqué ma bala ngaa gis sëriñ bi rek parcours bi ngay dox day metti. Alors sëñ bi mi ngi fii day lëlu lëluwul, ma nga nekk këram di lëmbal lu neex, di fecc lu doy waar. Bu ngeen alors sëñ bi ça va, xeeñoo seen cuuraay yooyu di jar 500, suuru ba seen kanam yi xasaw, ñëw taxaw ça va seex, yore seen kurus, ça va na nga def seen loo soxla. Te li tax ñu garaaw, boo duggee seen kër di naan ndeysaan ñi ñoo seet sijaar la ñuy teg, te sijaar gi duñu sëgg di julli. Da ngaa gis sëriñ bu am fii xoos-xoos fii, da nga ko gis sëriñ ji ci télé yi, da nga koo gis yow Fatou Mbaye, da nga koo gis. Mais xamuñu dara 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 dara, xamuñu dara dara. Billaahi wallaahi laa la wax, sénégalais yéen laay dimbali parce que sénégalais la, citoyen ni yéen. Suñ aayoon man ku aay dama la da nga aay, ku aay moom barki yoon bu ñu waxee coow lu ñaax damay xam ne kii dama naan kii dafa aay, ku aay billaahi. Man nag damay liggéey moom moo ko encore une fois sëriñ bu ma ci woo jox ma sa xaalis ne ma wax ma da nga aay, naa ne da nga aay. Su ma keneen woowee laaj ma coow aay nga, dama naan aayut parce que damay xam ne aayut.
Ah, yow da ngay def loolu.
Man mi sëriñ si dañ may woo de Pawlish defal ma vidéo.
Fay la.
Waaw, dañ may fay xaalis bu bari su ma defalee vidéo ba pare. Comme nga nekk Europe wala nga nekk Sénégal ne Pawlish loo xam ci sëriñ bi, wala ah xaw ma ci moom dara de laay wax. Sant vidéo wala ma sant ma defal ko vidéo, aay na ma ne ko aayam leeru ma.
Te yow fekk encaissé nga xaalis.
Di non non, mais du loolu. Man boobu soo ma fayee damay jël times moo niin ba ma fayee damay liggéey, mais du ma ni du ma taxaw ne kii aay nga. Su ma nee aay nga leneen fecc ko suba man fa laa jëm.
Te yow xaalis bi ñu lay fayee pour nga wax aay nañ la, yow da nga koy encaissé ba pare.
Di ah da may fay. Koo fay nag loo ko wax loo da koy wax, parce que damaa bëgg xaalis, lu wax loo dama koy wax de. Mais ku ma laaj moom bu toogoon téléphone ñu laaj ma ni kii aay na, dama naa xaw ma dara, mi ngi toog laaj ko xam aay na. Parce que ñoom duñ ma ñaan, xam man ñoom duñ ma ñaanal ñoom. Parce que man xam naa ne maa ne gën a aay, duñ ma ñaanal, soxla ma sax ñu ñaanal ma. Ñoom mun aayoon ba tey rey nañ ma. Mais ñi aay ñi dimbali leen, ñi nekk bitim réew ñoo xam ne xamuñu fu ñu jëm, sëriñ su ndaw saare nax. Des fois sëriñ ndaw sax aay.
Waxuma ñu aayal ñu, waxuma ñu aay ñi, ñu aayal ñu lañ wax. Wala sëriñ si yéen ngeen génn def seen conférence de presse, sëriñ xale yi ndaw yi aayalu ñu ngi leen di yàqal, ñu ngi leen di yàqal, parce que ku nekk liggéeyam lay jariñ, ñu ngi leen di yàqal. Ñaari ñaari bëyib lañ xam, xulaa onze bi naas malaki naas ilaahi naas mi sharri, foofu lañ xam, wala xul wala axat allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, foofu lañ xam, jeex na, wala bismillahi Rahmaan, loolu lañ xam, tare ko mu jeex tàkk tàkk. Dee am na, bisu penc am na. Sëriñ su ndaw si, sëriñ su ndaw si, réglé leen, ngeen bàyyi alalu jàmm yi ngeen di lekk, te dañuy liggéey téer ba feebar, wala ñu nekk suudal ba seen àdduna yàqu, wala ñu nekk jaaykatu kew ba seen àdduna yàqu, ne sëriñ lañ taraxlaay wut benn bëkk nekk ku leen waxal, wut seen i kaay ma teg ko, te xamuñu dara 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 dara. Sëriñ su ndaw si rek la leen dimbali leen Sénégalais yi ngeen réglé. Duma ci kenn wax kenn aayo, dama ni kenn aayo, dama ni réglé leen. Boo leen aayee ngeen bàyyi TikTok bi ngeen di nekk di ci def lu loo lu ci ne ngeen di lëmbala ki di xool taatu jàmbur di xool weenu lu ne ngeen dugg ci. Sëriñ su aay si réglé leen, ngeen réglé, ngeen xam ne bisu penc am na. Man nag du ma ci tooñ kenn, waxuma ci kenn. Sénégalais yi yéen ñi yeewu ñu nekk Europe dem seen alal dina xam fi ngeen koy dugal. Fatou maa ngi NFT, maa ngi tàng, wasalaam.
Pawlish Mbaye, ginnaaw bi ñu jógee ci coowal sëriñ si, kii mën naag mënul, kii mën kenn xamul, Yàlla moo xam, te ñi mën ñi ngi fi, tubaar fakàlla macha Allah. Pawlish, gis nañ ni temps yi accident yi dafa bari, accident yi bari na trop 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 fii ci Sénégal.
Taximan nu muy yoree WhatsApp, taximan nu ñu ubbee groupe, taximan nu ñuy nekkee di dawal di yore seen téléphone: allo Ousmane, foo toll? Wala bébé ci u maa ngi nii, yem naa diw, bébé maa ngi nii ci rond point kii rond point boo booy rond point la boo ci vocal da ngay gis accident yi. Du Yàlla du rab du jinne, du Yàlla du rab du jinne, ñooy accident seen bopp. Taximan yëpp am groupe léegi. Noo yebee ni téye sa téléphone ni oto nee nañ chauffeur bi bu dawal bul caaxaar, bul di gestu chauffeur bi. Amoo da ngaa war a vigilant, xam ne kii nga yeb yaa ko war a sàmm ba nga egg. Des fois ndogal am suñu borom la, mais des fois ñooy rey seen bopp. Noo yoree téléphone di taximan nu mu yoree si nab taximan na lay defee téléphone am ci Wave di dawal ñaa wéefu ko fii di xool boo avant ñëw nga rek oto mun na laa rey. Di seetaan statut lu ne nga dugg ci taximan statut boo gis ci taximan am na ko ci àdduna numéro te numéro ñoo dàq jël numéro ci àddina, ñoo dàq xool statut ci lu Yàlla bind. Damaa gis taximan yore sàngaraam naan ba lang doon nit di yóbbu koo xam ne mi ngi lisit war ko yóbbu Bamba, yóbbu ko Bambilor. Taximan yi réglé leen, ngeen xam ne téléphone bu ndaw baax na ci taxi. Boo leen wàccee ngeen jël seen téléphone mag waxtaan seen i groupe soo fan, mais mënoo bëgg a nekk taximan ñu bëgg laa vocal midi nga bëgg a tontu midi 1 mënut a nekk ci àddina. Accident yi ci lay bare. Fatou maa ngi wax lépp te bëgg maa wax lépp, suba amul ma waxaat, maa ngi xeewi te bëgg maa xeewi du dëgg. Ah soo waxee lépp damay mun naa am sooy wax kaay jeex mayal ma mu am na ñeneen ñuy ñëwaat.
Ami internetu Sans Limites yi, nee naa leen seen mbégte mooy sama joie. Sans Limites TV lii la leen indiloon tey, ñëw seet seen daanaan bi nga xamante ne tubaar fakala macha Allah, Pawlish Mbaye sama frère bi moo ñu dalaloon tey, yaatal ñu, soutenir ñu, tubaar fakala macha Allah. Di leen jox dig daje ci beneen daanaan.
Lu ma lay wax ci loo xam lu ndaw. Am na benn suñu yaay bu baax, suñu Roqoy Dramé. Suñu borom may na ko xam-xam, may na ko daraja, may na ko mën-mën, te li muy def dakaa yéene Sénégalais yi. Jigéen la, mais suñu borom may na ko xam-xam, xam-xam boo xam ne suñu borom rek moo ko may. Mooy lu muy ñaan ci wàllu sëy, bañ am doom, sa xol neexul, nga nekk ci ay tolof tolof, munoo wut kayit, xam naa dara, munoo wut visa, visa yi dëgër. Boo demee soxna Rokhaya Dramé moom jëkkëram dañ la dimbali, liggéeyal la ci liggéey xam ne sa xol dina sedd. Soxna Rokhaya Dramé, yal na la Yàlla fay sa xol, yal na la Yàlla suturaal. Ku baax la, ku gore la, ku yéeme la. Xam nga sëriñ si am na sëriñ am na dañu ay sëriñ lañ. Moo jëkkëram bu la sottee ah di nga xam ne ay sëriñ lañ. Du dëgg. Yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla may xéewal gu wér a wér. Wasalaam.
Am internet Sans Limites, Sans Limites TV, lii laa leen indiloon, di leen jox dig daje ci beneen artiste ak beneen ndaanaan. Ma àndoon ak sama doom, sama caméraman bu ñaaw bi Tumaani. Nee naa la ndaama bi nga xamante ni yëgul benn njool, tubaar fakàlla macha Allah. Beneen artiste ak beneen ndaanaan, Sans Limites TV, seen doom seen xarit Fatou Mbaye. Ma àndoon ak sama frère, sama xarit Pawlish Mbaye, tubaar fakàlla. Dig daje ci beneen artiste, beneen ndaanaan.